Samedi 26 février, 18h, vous êtes sur Sénégal 7, ravi de vous retrouver. Vous êtes dans Blabla Buzz. Vito Gaye pour vous servir. Nuyu nañu leen, yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo suñuy programme, ni ma koy waxee à chaque fois. Émission bii nag, Blabla la ñuy wax ba pare buzz, parler du buzz, waaye nuñ koy defee ak ni ngeen ko tàmm di gisee, yaakaar naa ne du doon benn, ndax fii tàmm nañu di dalal kàngami, tàmm nañu tamit bu coow amee ñu indi koo xamante ne dina fi toog leeral leen li ñuy wax on vous divertit, ba pare di leen yee, di wax lu leen di yee, di wax ba des fois ñu wax luy féexal seen xol. Yegg si nanu tey nag, am naa gan gu rëy, dalaloon naa ko fi. Yaakaar naa ne émission ba Sénégal yëpp kenn doyalu ci, man doyalu ma ci, yéen ñi doyalu leen ci. Chaque jour nee nañ ma kañ nga koy dalalaat, kañ nga koy dalalaat, waaye moom it mu jàpp, topp naa ko ba sonn. Tey nag jàpp naa ko, indiwaat ko ci plateau bi. Ni réew mi yëngoo fan yi, ni réew mi neexee, guerre yi di am ci àdduna beeg yooyu noonu, jar na moom mu nekk ndaw ba pare bu toogee fii nga xam ne nit ñi rafetlu nañu kàddoom ci TikTok bi, rafetlu nañ kàddoom ci Instagram bi, rafetlu nañ kàddoom ci YouTube beeg un peu partout ci toile bi. Muy wuyoo ci turu Gaydel Lo, Gaydel bu TikTok, Gaydel bu Instagram, Gaydel bu YouTube, ni ma ko waxee sànq. Gaydel, nuyu naa la.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di nuyu waa Sénégal 7, di siyaare képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel émission Bla Bla Buzz. Di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ci réew mi jàmm te mu sax fi, incha allah.
Amiin.
Waaye di jiital ci néew bi kilifa diine yi, di ci jiital suñu xalifa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bàyyi ko fi ak bépp xalifa rek bu nga xam ne mi ngi ci réew mi. Waaye di siyaare ñëpp ak kilifa aada yeeg yëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel Gaydel, moo xam nga nekk ci biir réew mi wala ci bitib réew bi. Di siyaare képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel actuellement Sénégal 7. Incha allah, ñu fas yéene fee yaatal ay kàddu yu am njëriñ, kàddu yu am solo. Ok, macha allah.
Waaw Gaydel, dañ laa namoon, da nga fee gëj.
Lay ndeysaan, maa leen ndaw.
Yow fii sa kër la, da ngaa war di ñëw.
Lay ndeysaan.
Ndax ba bee passé moom maa ngi koy wax, ba nga ñëwee gis nañu retombées yi sa émission boobu. Yaakaar naa ne àdduna moom amul fu ma warul, waaye yaakaar naa ne bii moom bu soobee suñu borom
Incha allah.
daj dëpp lay doon.
Émission boobu dama laa waxoon de la dana bu bokkul ci émission yi gën a yëkkati ko it, dana bokk ci sama, mën naa doon, yaakaar naa sama émission bi nga xam ne moo doon émission yi dàq ci sama émission yi. Yaakaar naa émission boobu ku ne xam na ne moom émission bu ko dàqoon amul moom, émission boobu noonu, macha allah, tabarkalla. Waaye bii incha allah rek bi dinañ ci gis lu gën a yéeme loola, incha allah.
Kon di ngeen ci gis li gën a yéeme loolu. Chose promise, chose due lay doon à chaque fois. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen a bëgg a dégg yu baax, bëgg a dégg ay kàddu yi nga xamante ne yu leen di soññu lay doon, yu leen di yee lay doon, ba pare yi féexal seen xol, ba pare yu leen di dëfal, ba pare di leen yokk. Yaakaar naa ne looloo tax moom nit ñi gën koo sopp, ndax képp koo xamante ne boo toogee dem ba nga xamante ne du jamono métti na ci yow, wala dem nga bay bëgg a découragé, wala dem nga ba yenn yi xolu kiñaan di bëgg a judd si yow, wala ñeetaan di bëgg a dugg ci yow, boo dégloo Gaydel mi dina la dalal te dina la delloosi. Gaydel nag, li ma bëgg tey ñu ubbee moo nekk Coupe d'Afrique jël nañu ko. Réew mi ñëpp génn. Boobu ba tey yaakaar naa ne ambiance bi nekk ci biir réew mi, ñëpp a ko seetlu. Inauguration stade bi bële passé, ñëpp a ko seetlu. Mais li ma bëgg ñun ñu appesantiru ndaw ñi. Boo leen gisee ñu génn. Parce que bu génn di am, ndaw ñi ñooy génn. Ñu ne Sénégal 70% ñi fi nekk amaguñ 35 ans. Kon ça veut dire que population bi ñëpp ay ndaw Ndaw ñooñu ba ñu génnee, surtout jouru Coupe d'Afrique, nga gis leen aéroport Léopold Sédar Senghor ba Palais, Lions yi def ko 7 heures de temps.
Ay ndaw lañ.
Te lépp ay ndaw ñoo nekk ci mbedd bi téye leen. Ba nga gisee ñooñu, lan nga yëg yow exactement?
Macha allah, kontaan rek, ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Te yaakaar naa ndamul Sénégal ndamul Sénégal la. Te Sénégal ñun génnuñu ci. Kon ñun ci biir Sénégal lañ nekk, kon Sénégal lañ ñun. Kon damay jàpp ne bu dee Sénégal am ndam, ñun ñoo am ndam, ndax ndamul Sénégal, Sénégal ko moom. Loolu moom mbégte mu rëy la ci ñun. Waaw, Yàlla xam na ko. Et que tey ñun bokkoon nañ ci ñi nga xam ne sax génn nañ jubilé. Bi nga xamee ne gaynde yi gagné nañ. Dem nañ it ñu ni teertu ji leen. Parce que loolu moo ñu war en tant que Ku doomu réew mi.
Ay patriote.
Waaw, ay patriote lañ. Te ñun tënkuwul ci ne tey ñun Gaydel lii la nangam jee warul mën a dem supporter sénégalais yi, warul sol maillot supporter sénégalais yi, déedéet, parce que ñun doomi réew mi lañ. Te bëgg sa réew jàpp na ne ci jaamu Yàlla la bokk, ndax nit ki dafa war a bëgg réewam. Kon yaakaar naa loolu lu am solo la, waaye di ak tawféex, waaye di mbégte mu yaatoo yaatoo yaatu. Ba tax na ñu ngi encouragé suñu gaynde yi, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Yaakaar naa maa ngi ko waxoon ci benn vidéo ay jamono. Ma ne tey exemple la ci benn jeune boo xam ne tey mu dëkk Sénégal, waaye tey bokk ci ñi nga xam ne mën nañoo wax ne cinq personnes yi gën a ràññee ko jamono ji ci àdduna bi ci wàllu football, ci ñi ko dàq doo ko ci génne, te mooy Sadio Mané. Waaye da ngay gis maanaam fierté bi mu am ak gëm gi mu gëm boppam. Waaye maanaam da ngay gis ne saa su ne du wàcc culture am. Waaye du wàcc li mu gëm, waaye chaque jour daa xam ki mu doon. Xam ki mu doon mooy saa yu ñëwee da ngay gis day dem fa mu dëkk. Xam ki mu doon mooy saa yu ñëwee day dem taxawu fa mu dëkk. Loolooy xam ki nga doon. Et que nag ñu baree bari suñu borom da leen di kiyee noo xam ne bu ñu amee tuuti rek, ñoom dañuy jàpp ne ñoo raw nit ñi wala ñoo gën nit ñi. Waaye moom tey la woon, tey la gën a wàcceel boppam, tey la gën a suufeel boppam. Et que bu ko neexoon mu mel ni nit ñi, mu mel na ñeemel, dem États-Unis, dem ci hôtel yi gën a mag, wala mu dem fenn, waaye du ko def. Da nga koy gis saa yu ñëwee day bokk ak nit ñi mbégte mi. Dafa am loo xam ne daf maa marqué, ndax moom fii bari na fi gaa yoo xam ne waxuma la sax ñu bañ a nekk footballeur, mais tey bu ñu amee tuuti rek Da ngay gis dañuy dem Almadi la ñuy dem wala fan lañ dem, mais man damaa gis ne moom dafa mel ne sax Kër Massar la dem.
dañuy beew. Kër Massar la.
Ànd ak mbooloo mi, waaye dund ko ak ñoom. Loolu mooy maanaam dundal sa réew. Et que aw dundin tënkuwul ci ne man fee laa war a nekk, fee laa war a nekk. Et que loolu dafay marqué ci doomu aadama yi ba nga xam ne maanaam ñoom seenu dund day gën a neex ci sa diggante ak yow, ak ñoom. Tey loolu dina am lu mu def ci ñoom. Parce que benn, yow wane nga ne xeeboo nit ñi. Nit ki dina wan ne maanaam am na foo ko teg. Loolu moom mooy tax nit ki mën a xam ne carrément yow ki nga doon moom mën na koo doon. Comprendre nga? Mais bu dee da ngaa doon leen li ba pare bëgg a féetewoo fenn foo xam ne bokkoo ak nit ñi, boobaa nit ki dafay jàpp ne maanaam degré ba nga nekk pour mu mën a egg ci degré boobu dafay jafe. Kon loolu am na côté bu mu ciy jàngale muy Sadio Mané ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñëpp ci ay di ay joueurs, di ay patriotes, di ay aji bëgg réew. Ndax boo leen gisee bu ñuy dem ci affaire rek da ngay xam ne ñii ñu bëgg seen réew lañ. Macha Allah.
Dëgg la.
Macha Allah, waaw.
Ndaw ñi, lan moo leen war? Parce que li ñuy wax ne population bi ñi ci gën a bëri ay ndaw lañ. Ab ndaw bu nekkee ci réew, lan moo ko war moom?
Waaw, balaa ndaw moom li ko war moo tax dama koy wax, ma ne ndaw li wut te bëgg a am faaw mu moytu ñett yi. Waaw, bari bëgg-bëgg, bari xame ak bëgg àddina. Waaw, ndax boo baree bëgg-bëgg, doo jug mukk ci mel-mel noonu mel.
Wallaay.
Waaw, soo bëggee àddina it chaque jour da ngay def loo xam ne doo ko man, bëgg nit ñi jox la cër. Te ab cër nag soo ko bëggee ba mu ëpp ak loraange rek la lay indil. Waaw, soo bëree ab xame it saa su ne maanaam di nga def dara ngir doomu aadama yi, waaye doo ko def ngir sa bopp. Parce que xame bi moo tax da nga naan su ma demee fee lee laa war a def, lee laa war a def, ba mujj nag lor sa bopp. Moo tax nit ki su bëggee egg fenn fi faaw mu moytu yooyu noonu. Ba pare nag di noppi lu baree bari, waaye di jëf lu baree baree bari. Waaw, ndaw lu fi bëgg a tekki moom faaw nga def yooyu. Waaw, te wax naa ko waxati ko ni leen àddina boo fi bëggee jëriñu da ngay làmboo ñett yi: maanu ak doylu ak yar bu mat sëkk.
Wallaay.
Waaw, ndax ku maanuwul gàcce miin ko, ku doylu wut itam doy di yomb ko, ku ñàkk teggin Yàlla sori ko.
Wallaay.
Te dañoo toll ci jamono joo xam ne maanaam képp koo xam ne bëgg nga fee jëriñu da ngay def nii noppi.
Noppi.
Waaw, ndax jamono moo fa toll daal. Waaw.
Mais da nga ne ku bëgg yegg fenn fii noppi.
Waaw.
Te ñu gis réew mi fu mu toll nii, wax nit ñi dañ koy njëkkante.
Waaw.
Lépp lu xew, balaa kamu concerné di yegg këram sax. Fekk.